Waaw, ñoo lay rëgg bu baax a baax.
Naka yitey, Cheikh?
Ñoo ngi sant bu baax a baax.
Cheikh Ndiaye Dande Maayo en finale.
Waaw, en finale, waaw.
Fii ci Cupaan Ndiakanem.
Cupaan Ndiakanem, waaw.
Mos nga koo final?
Fii sama géew la, maa ko jëloon daaw.
Yaa ko jël daaw.
Waaw, fas yéene ren it bu nekkee sama muur, Yàlla na ma ko Yàlla may ma jëlaat ko rek.
Dëgg la.
Waaw.
Nga am final Mourax Gandiaye.
Waaw, Mourax Gandiaye.
Est-ce que xam nga ko?
Bu baax, sama grand la.
Ah, mos ngeen bëre?
Waaw, mos nañu bëre, daan na ma, j'espère, xaw ma deux fois xaw ma.
Deux fois.
Waaw.
Yow mosoo ko daan?
Non, musuma koo daan moom.
Da nga koy bàyyi mu confirmer wala da ngay jël sa revanche?
Non, damay jël sama revanche tey moom.
Da ngay jël sa Ah bon?
Tey moom damay jël sama revanche. Incha Allah, waaw.
Cheikh, lan lay wax fans yi ñu koy bëggee?
Fans yi moom, xanaa kontaan si ñoom rek, parce que gis nga ko, saa yoo jógee rek ñu déplacé wu jóg pour yow, affaire yoo xam nga rek. Affaire yooyu ñun moom di leen di bëggee rek yéen ñëpp, affaire yooyu rek.
Cheikh, fu mu ne woon temps yi? Dañoo gis Cheikh dafa xaw a posé def tek ak tey, gars yi ñoo ma koy laaj sax, Cheikh.
Waaw, Cheikh dafa raaroon, Cheikh moo ngi woon côté Saloum bi noonu, passé bi noonu, affaire yooyu, waaw.
Mën nañ xam Cheikh yaa ngi toll si ñaata final?
Ah?
Ñaata final nga toll fu mu ne nii?
Tey mooy sama cinquième final.
Cinquième final. Nga jël ñaata?
Ma jël ñaar, daanu ñaar.
Nga jël ñaar, daanu ñett yi.
Waaw.
Waaw, bi mooy cinquième bi. Nga jël ñaar, daanu ñaar.
Waaw.
Ah, kon tey moom waa li si kanam da rawuli bët.
Rawul bët, waaw.
Lan ngay wax waa Général TV, Cheikh?
Xanaa kontaan si ñoom rek.
Doon site boo xam ne 100% Kaolack la.
Kontaan Kontaan si yéen rek.
biir lamb yi.
Yal na Yàlla def jàmm, waaw. Ok, merci beaucoup waay.
O lay ka o fog seereer, o fog
Fog seereer, kontaan rek no soosob rek, anda rek yaa ma gën a xam, bilaay kontaan na den rek.
Aca, bonne chance.
Ok, merci beaucoup.
Que le meilleur gagne.
Ok, jaajëf.
Woon nga ma ko de.
Waaw, waxoon naa la ko.
Ma dans quelques instants dinaa def retour.
Bilaay, waxoon naa la ko de, waaw.
Mourax def retour.
Bilaay, bilaay.
Fii ci Cupaan.
Waaw.
Nekk géew boo miin.
Bilaay, bilaay.
Mus nga bëre fii Cupaan?
Waaw, bëre naa fi lu bëri sax.
Ah, ñaata yoon nga jël fii?
Fii jël naa ko quatre fois.
Quatre fois.
Waaw.
Bii nga ñëw cinquième finale.
Waaw.
Finale bu spécial yaak Cheikh Ndiaye Dande Maayo.
Waaw, xam naa ko bu baax.
Nee na ma bëre ngeen deux fois xaw ma.
Bu ren trois fois.
Trois fois.
Waaw.
Trois yëpp yaa ko ci daan.
Waaw.
Da nga koy bàyyi mu jël revanche wala da ngay confirmer?
Ah, lu Yàlla def rek.
Ah.
Waaw.
Mourax, lan lay wax fan si ñu koy bëggee, ndax xaar bi yàgg na, ndeysaan?
Bilaay, bilaay, di leen wax ñëwaat naa rek. Fas yéene bëggee waat leen. Ne incha Allah bu soobee Yàlla ñoom ñëpp nañ kontaan.
Am na solo.
Bilaay, bilaay.
Ndeysaan.
Waaw. Bilaay, di kontaan si ñoom rek. Bilaay, di leen di ñaanal rek. Ñu gën a jàpp quoi.
Bi mooy sa première finale.
Waaw, bii mooy sama première finale.
Ndeysaan, ginnaaw bi nga toogee at bëre woo.
Bilaay.
Daw na yaram, Mourax.
Ba weesu na foofu.
Ndeysaan, man dama leen di yéene mbër bu toog buy lu yàgg, bu ñëwaatee dama koy yéene mu am ndam.
Bilaay, métti rek, nekk si tolof tolof rek.
Waaw.
Boo Yàlla def si jàmm quoi. Waaw.
Mourax, xuma lay ka o fog Gandiaye, o fog seereer.
O fog Gandiaye, kontaan na den rek. Wa yaakaara den. Moƴo ñaanana den. Da ñaananamoyo. Comme que mi a njegu yo mbir poids lourd. Da ñaananamoyo rek. Ku dal axama rek a fañato gar. Ke buguma rek um ɓaat no jeg no njom. Waaw, bega den rek.
Aca, kuma lay ka Général TV?
Général TV, content na nuun rek. Leya nuun ne nuun ñoowanda njom quoi. Vraiment i mbega nuun. I content na nuun trop sax.
Aca, bonne chance.
Ok, merci.
Que le meilleur gagne.
Amin.
Jaajëf. Cupaan Ndiakanem ñoo organisé lambu ji. Ginnaaw bi ngeen tëggee lambu ji mu doonoon 3 fan, tey doon final bi, lan ngeen yëg ak lan ngeen di wax?
Lu ñuy wax yëpp mooy sant Yàlla. Sant Yàlla parce que ñu ngi ko commencé vendredi, samedi, dimanche. Te wax dëgg Yàlla yëpp jaar na yoon. Jaar na yoon ci mbër yi, jaar na yoon ci spectateur, jaar na yoon ci discipline ak sécurité.
Li ngeen ci doon séntu, sama papa, foog naa am ngeen ko. Li ngeen ci doon séntu, gis ngeen ko.
Liñ ci doon séntu gis nañ ko bu baax.
Looloo ci am solo.
Ndax animation la woon ak rencontre fraternelle. Te wax dëgg Yàlla ñëpp ñu bëggu lamb ñëw nañ ci. Rawatina buñ leen gisee dañoo gën a bég. Ñoo xam ne da ngeen ko immortaliser. Kon ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Aca père, final bi dafa taxaw.
Ah.
Ma ne final bi dafa taxaw.
Waaw, final bi dafa Monsieur le maire moo taxaw nii.
Kontaan nañ ci yéen bu baax. Monsieur le maire.
L'adjoint maire de Malicounda.
Waaw.
Moo taxaw ak ñaari mbër yi.
Am na solo. Mën nga xam tur bi naka la?
Bouré Diouf.
Bouré Diouf, dëkk fan?
Dëkk Malicounda.
Malicounda. Ñu pare na leen lambu ji, drapeau bu mag bi, lan ngeen yëg ak lan ngeen di wax?
Waaw, kontaan ci rek parce que ñëw naa samay biir mbokk. Donc kon kontaan naa. Lamb ji aussi Yàlla def na dem na ba final, que le meilleur gagne. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax.
Waaw.
Jërë ngeen jëf, yéen it yéen a ngi def seen liggéey.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci.
Merci à vous aussi.
Jërëjëf.
Aca final poids lourd fii ci Cupaan Ndiakanem. Cupaan Ndiakanem ne Ndongay nak. Waaw waaw. Nous sommes le 15 janvier 2023. La finale poids lourd qui oppose Cheikh Ndiaye Dande Maayo de Sob Diogoul contre Latir Diouf alias Mourax de Gandiaye. Mourax à droite, Cheikh Ndiaye Dande Maayo à gauche. Arbitre joxe na coup d'envoi. Mbokk internet Général TV, bëgg nañ leen, siyaar leen. Munu ñëw Cupaan ba ñibbi. Ndeysaan, bëgguma sama frère Mamadou Ndour Gola Njamala Cupaan, siyaar naa la, jox naa la wàccuwaay. Momo Ndiaye, Momo Gandiaye, du ma la fàtte. Le Cissé borom Gandiaye. Final o yàlla Mourax Gandiaye, Cheikh Ndiaye Dande Maayo. Mourax nee na daan na ko trois fois. Cheikh Ndiaye nee na damay jël sama revanche. Waaw, Cheikh Ndiaye nee na moo jël lambu ji daaw, ñëw di ko final war ren. Mourax nee na jël na fi quatre fois. Cheikh Ndiaye, Mourax, Cheikh jël na tànk ba, Cheikh jël na tànk Mourax, Cheikh Ndiaye jël na tànk Mourax, Cheikh Ndiaye jël na tànk Mourax, Cheikh Ndiaye tànk Mourax, Cheikh jàpp na tànk ba, Cheikh jël na tànk ba, Cheikh jël na tànk ba, moo koy dem, Mourax a ngi bañ. Ndeysaan, Mourax rëccaat na ca. Waaw. Ndeysaan, gaa yaa ngi envahir géew ba. Waaw, final la, du yomb, final derby la. Oh. Waaw, ndeysaan, gaa yi envahir nañ géew ba. Waaye noonu la mun a demee, derby la, ñoo bokk secteur bi, ñoo bokk Gandiaye. Ndeysaan, du yomb diggante Latir Diouf alias Mourax Gandiaye, Cheikh Ndiaye Dande Maayo. 2 minutes 35 secondes. Cheikh Ndiaye, Mourax, Cheikh jëlaat na ko. Cheikh Ndiaye, Mourax, combat ba métti na, jeexagul. Cheikh Ndiaye. Géew ba jaxasoo. Waaw, final ba, géew ba jaxasoo, sama gaay, ngeen comprendre ko noonu. Waaw, Cheikh Ndiaye, Mourax Dande Maayo, Mourax, final ba métti na. Lambu ja jaxasoo na, gaay yi envoyé nañ géew ba. Arbitre sifflé na combat ba, atte na. Aca, arbitre sifflé waat na final ba. Eh, quel final! Un combat âprement disputé entre les deux lutteurs. Cheikh Ndiaye Dande Maayo à gauche, Mourax Gandiaye à droite. Final derby la, ñoo bokk secteur bi. Ndeysaan, waaw, diggante Sob Diokul ak Gandiaye. Cupaan Gandiaye benn la. Waaw, Sob Diokul Gandiaye benn la, ñoo bokk secteur bi. Mu doon revanche. Mourax nee na daan na ko trois fois. Waaw, xale yi dañoo màgg ndeysaan, ñoom Cheikh Ndiaye daan fi Radiakhé quart de finale. Waaw, daan demi-finale Amil Ndiaye.
Yoo xam ne mooy Mbourax daan Boy Ndour demi-finale. Démb la def retour fële ca Paracel. Alias Diène génne ko par point, mu ñëw di finalu. Waaw, Cheikh Ndiaye ngay karaté. Arbitre owaat na leen ci digg géew bi. Arbitre sifflé waat na ndeysaan. Lu ngeen ci munti dégg mooy final bi métti na. Final ba métti na. Waaw, noonu la, lambu yombul. Ndeysaan, 400 000 de francs CFA lañ leen tegal poids lourd. Poids léger, CFA bu Som Jaxaw moo daan Ibou rek ci Mbourax. Rogo du Ahmed John bu Taabe moo ko jël ci kaw secteur ne Galangue. Mbourax, Mbourax Cheikh Ndiaye, Mbourax Cheikh Ndiaye, Cheikh jàpp na tànk ba, Cheikh Ndiaye daan na Maayo, daan na ko. Waaw, Cheikh Ndiaye daan na Mbourax.